Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamaaleykum mbokku suñu mbokku téléspectateur yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, mel ni ñu koy safoo di defee di seen jotaay jàmm ji si weeru shahru ramadan al mubarak. Di leen xam ne lii di cant ak ngërëm itam ñel na leen bu baax a baax a baax, di leen sant. Mbokk yi, tey nag mu mel ni ñu ngi dellu siwaat seen jotaay jàmm ji rek ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moussa Ndiaye, di ki nga xamante ni tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk tamit ci njabootu sunu baay, sunu maam itam, moom la ñuy wax El Hadji Socé Ndiaye. Mu mel ni moom la ñu fekk si. Balaa ñuy sori, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Bu ko defee, incha Allah, ñu daal di mën a wéyal jotaay bi. Serigne Moussa Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa àdduna bi yëpp, rawatina dëkk bi ñu nekk muy Sénégal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp ci weeru koor gi, di leen baalu xàq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla Yàlla boole jéggal. Warakallaahu, ñu ngi ziare ñëpp. Ok, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci suñ tur di Moussa Ndiaye, di doom ci Alxaaji Njega Ndiaye, Alxaaji Njega Ndiaye bu Alxaaji Socé Ndiaye ca doxoo ba, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te may ko wér ci barke Yonent bi. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu jullit yëpp nag, di leen ziare bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Moussa. Fi ma jëm rek, li xew ci jamono, yaakaar naa ba ñëwee intercepté nga ñu ci wàllum raxasu, ci wàllum laal gellu, li nga xamante ni rek maanaam ci wàllum set. Naka nga gisee tey jamono ji mu mel ni ci wàllum mbas mi? Ginnaaw si yéen jamono ji daawu leen toog sax, moment bi ëppoon na di tàggkatu yonent daawu leen toog ci conférence yi, moment bi wàcc na mbas mi, la yan kàddu nga ci indi?
Waaw, kàddu yi ñu ci mën a indi sax bari na, waaye comme ku ne xam na ne temps bi bariwul, waaye xëy na ñu jël ci yenn point rek. Muy mbir la moo xam ne daal xew na ci àdduna, ñëw ci ba ñëw ci réew mi, ndax bu biñ koy suivre ci média yi bu njëkk, jàppoon nañ ne du yegg si Sénégal, waaye dox na ba yegg si fi. Kon dañuy gëm ne rek lu Yàlla indi la, maanaam lu nekk ci loxol Yàlla la. Comme ñëw na nag ba noppi, li ci war mooy ñu def li nga xam ne mooy santaane yi. Ginnaaw Sénégal, ku ne xam na ne aadoo woon nañu, mooy dañoo am ay kilifa diine, am ay kilifa aada ak yu demee noonu. Lii di nag di jàngoro, dañuy def rek li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, muy ñu jëfe ñaari, mooy nañuy set, maanaam nu nuy faju tey moytu nag. Waaw, nañuy faju tey moytu. Fooy moytu bi nag mooy li docteur yi santaane ñu di ko def, mooy fexe bay set say fu ñu fekk, ndax diine moom loolu la ñu mës a sant. Bi mu yegsee rek, dama ne woon képp kuy jàpp juróomi yoon ci bés bi, daanaka mook temps bi ñuy raxasu daanaka ñoo tolloo. Kon su ko defee, loolu lañ ci njëkk di wax, mooy ne nit ñi di set, di setal. Waaw, bari bu fu ne ñu koy set di ko setal. Ñun bi ñu déggee mbir mi ne am na rek, ci la ñu woo ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu désinfecté, ñiy désinfecté, ñu ñëw fii defal ñu loolu fii ci kër gi. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax loolu la jamono laaj. Su fekkonte ne wàllu loo xam ne tey ci wàllu baatin la lu ñuy liggéey, maanaam ñu war ko bind jox ko nit mu naan wala nangam nangam, loolu ñi ci war a yëngu ñu ngi cay yëngu. Waaye lii nag wàllu faj la, wàllu médecine la. Kon dañ koy bàyyi ak ñi ko xam ne ñoo ko xam. Loolu lañ ci njëkk a wax. Waaw.
Jërëjëf sëñ Moussa. Fi ma jëm directement, xam naa yow du ma la téye, dama la jox tuuti nga ubbi ci li nga xamante ni rek ci yonent bi ak foo sentir sallallahu alayhi wa sallam, foo sentir rek foofu la ñuy ànd ak yow balaa ñu ndax amaat nañ deuxième partie ak yow.
Incha Allah. Ah, xam naa su ko defee dañuy ku nekk dañ ne tàgge boo dégg am na jàppal diw. Ñun sunu maam di Alxaaji Socé Ndiaye ca doxoo ba, ku ne xam na ne Tiwaawoon moo doon léppam. Ñoom seen lépp Tiwaawoon la woon. Donte ne nag moom mooy ki nga xam ne moo bindoon ne soow di meew, meew di soow, lépp nuroo. As Maalik ak Bamba dañoo bokki nuroo. Mu ne bàyyi leen di ràññale li Yàlla boole woon, moo di ñaari yoonu Yàlla yi boole woon. Muy ki nga xam ne dafa rassemblé woon tarixa yi, mooy tarixa bu ne jox na la cër bi nga moom. Donte ne nag ku ne xam na ne Seydi Hadji Malick la yaakaaroon, ci Serigne Babacar Sy la léppam nekkoon. Su ko defee moom it def na fi ba bind na fi bàyyi, def na fi ay am ndax yu baax bàyyi ko fi. Kon su ko defee dañuy tàmbalee ci liggéeyam. Su ko defee, incha Allah, lu ñu ci teg jokk doo ko ci teg. Laa ilaha illa la Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Yow Yàlla Allahu xab la lahu, Allahu badala Allahu xayyara, la ilaha illallah, Seyduna Muhammadu Rasulullah alayhi salaamullah.
Jërëjëf Sëriñ Moussa, daaj bi fan la jógee?
Waaw, daaj bi day góor gu ñu naan Alxaaji Soosa Njaay, nitu Yàlla bu mag ba. Ku ne xam na ne mag ñi bu ñu mësaan dem ca xadara ba, bu ñu dellu see daañu ëndaale mooy ay air yu mel noonu di ko daaj. Ku ne xam na ne sikar yi bu bari na wuy wuuti na, waaye bii ku ko dégg rek sa xel dem ci doxoo ba. Waaw, ndax boo demee Tiwaawan, boo déggee ñu sikar rek di nga xam ne lii Tiwaawan la. Laa ilaha illa la, la ilaha illa la. Xam ku dégg loolu di nga xam ne lii Tiwaawan la. Waaye ku dégg sikar bi ma njëkk sikar xam ne ku ko dégg xam ne doxoo ba la. Waaw, ku dégluwaat tamit nga dégg ku naan laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allah. Ku dégg loolu sa xel dem mi dina bàyyi di sunu kilifa gu baax ga di Baye Ñas. Ku ko dégg sa xel dem ci moom. Ba ñeneen nga dégg leneen, dégg leneen, sikar boo dégg rek di nga xam ne kii am na kër gu muy wundu. Moo tax ñu déparé foofu ko defee di ko ziare jullit yëpp ci barki weeru koor gi.
Jërëjëf sëñ Moussa Ndiaye, yaakaar naa loolu am na solo. Fi ma jëm mooy moment bi nekkoon na moment boo xamante ni daa ngeen dem ci conférence yi ak fi jamono ji toll, mbas mi waral lépp tey rassemblement bi amatul, activité yu bëri arrêté na. Noo leen koy dundee moment bii?
Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla, comme ni ci ñëpp amee jafe-jafe lañ ko amee, parce que mbir la moo xam ne àdduna yëpp la laal. Fan yële damay waxtaan ak benn waaye na ko Sénégal mbaadu li sëñ Moustapha waxoon danoo dal. Mu ne ma lu mu waxoon, ma ne ko mbaadu ñëpp a corona. Mu ne ma ëpp naa wax, ma ne ko déedéet, waxin mooy jar a déglu. Ma ne ko dama ne ko ku ko feebarul it laal na ci wàllu sa liggéey, wala mu wàll laal ci sa wàllu koom-koom, wala mu laal ci leneen. Ku ne yëgoo ko rek moom xëñ na leneen la ñuy wax, waaye moom coronavirus bi ñuy wax Covid 19 moom amul doomu aadama bu dund bu mën a taxaw ne yëguma ko. Ndax boo ko yëgul ci sens bii rek di nga ko yëg ci beneen sens. Mooy ñi nga xam ne tey dañ daan tukki di ñëw, gis nga ni mu daggee seeni mbir. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy ñiy tagg yonent bi ak ustaas yi nga xam ne ñooy conférence, laal na leen. Buñ ne laalu ñu it waxuñ ñu fi nekk. Ndax koor gi amoon nañ ci activité yu bari yuñ daan def, muy conférence yi ñu daan doxal ci koor gi. Donte ne nag lépp ni nga ko doon def nag fi taabudillaay muy jaamu Yàlla, waaye nag daan na ànd ak koom boo xam ne daan nañ ko ci jëlee di ci faj suñuy soxla. Waaye Yàlla dogal na ren loolu amul ndax Covid 19 bi, mais dañuy sant Yàlla xam ne Yàlla moo ko def. Lii du loxo nit, bu fekkoon nit la dindi nañ loxoom bu yàgg teg ko fële dem doxal li ñu war a doxal. Mais dañuy gëm ne ci àdduna bi yëpp la dal. Lu dal ci àdduna bi nag dal waa kër yonent bi mooy dal na ci ñun.
Kon dañuy sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Bu ko defee di wax ne rek ñuy dénku ñi nga xam ne ñooy yëggu ci wàllu tagg yonent bi, ñu bañ koo jël rek def ko métier. Ñuy tagg yonent bi boole ko ak yeneen, mooy boole ko ut meneen métier di ko def. Des fois nga gis jàngkat boo xam ne tayalam yegg na ci danaan man damay tagg yonent bi kese, bu ma ko booleeg leneen loolu dafa fiir. Waaw, loolu ragal coono la. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokki leeram, dafa mës a wax ni képp ku ne di nga noppalu, Yàlla na la sonal sa bopp, ndax àdduna bi Yàlla indi wuñ fi pour ñuy noppalu. Laqad xalaqnal insaanu fi kabadin. Comme Yàlla dañoo indi pour ñu sonn, ku bëgg a noppalu yaa nar a sonn. Kon nañ tegoo coono yi, xam ne moo fi nekk. Su ko defee ñu boole métier mi ak tagg yonent bi. Suñ ko boolee, Yàlla dina la suturaal. Tey comme li am nii fi ñu toll nii, dajaloo amul, te ku xam jàngat xam ne dajale rek lay def. Moom dajale ay nit rek lay def. Léegi ñu ne bu kenn dajaloot, kon foofu tëju na. Su ko defee bu la fekkoon nag nga am leneen, Yàlla dina la dimbale ba xëñ na buy métti it du métti ni mu war a méttee. Waaw, du yegg foofu. Waaw kay.
Jërëjëf Sëriñ Moussa Ndiaye, mu mel ni daanaka sax waxtu bi dab nañu. Dañuy sant rek yëkkati sunu mbokk téléspectateur. Yaakaar naa mbokk li ko waral muy mbas mi, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala teggi ko fi ki réew jullit yi, rawat na ci àddina bi ak ki diwaan réewum Sénégal. Ñu di ko santaat bu baax mbokk yi. Tey ñu ngi dalun tey ëtt Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Moussa Ndiaye tabarkalla, muy jëmm ji nga xam ne tabarkalla ñu bëri xam nañ ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax fa dëgg Yàlla, bu ñu waxee fii la bokk, kër gi mu bokk rek dafa dal xel. Di ngeen ko ni mu ko leeree. Santaat lañ koy def bu baax, ndax jotam may ko sax, waaye tey disponible bu askan wi soxlaa da nga gis mu ñëw toog. Ñu di la santaat bu baax, Serigne Moussa Ndiaye. Xanaa dañ lay bëgg a bàyyi nga tëj. Di nuyu mboolem équipe technique bi ma àndaloon ci wàllu éclairage bi, caméra bi Cheikh Libas, ci wàllu montage bi Mohamed, présentation Mouhamadou Lamine Muntaxa. Mbokk yi, di santaat bu baax sama sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides. Waaye nag ma am benn baat bu may wax foofu balaa may tëj, muy benn point boo xam ne jëmm jii toog bokk ci njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ba ma yolee nataalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom ci boppam, ba ma demee ku ma ko war a cadre, moo ko jël cadre ko, def ci li ci war yëpp, yónnee ma ko. Kon nag maa ngi lay ñaanal bu baax. Yaakaar naa ne loolu dafa sedd xol, bokk ci waa kër Seydi Hadji Malick Sy, mooy yor nataalu Sëriñ Muntaxa, nga jël ne man maa la koy encadré te doo ci fay dërëm. Kon maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam naa du ñàkk sax image bi dinañ ko wane, jëmm ji moom moo ko def, nataal bi ni muy taaroo lépp ci loxoom la jaaree. Kon sëñ Moussa, ñu ngi lay ñaanal bu baax, di ñaanal sunu baay El Hadj Socé Ndiaye, sunu borom gën a yokk ay leeram bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo, nga tëj, foo jëm baax na.
Kon xanaa doom jamonoy ñaan la, ñu tëjee benn xasida bu moom Alaaji Malick defoon rek, ñu def ko. Serigne Cheikh Tidiane Sy, dégg naa ko mu almaktum mu wax ne buñ koy jàng Yàlla mën nañoo musal, Yàlla mën na cee muccalaale réew mi yëpp, muccalaale àdduna bi yëpp. Kon moom la ñuy barkeeloo rek tëjee ko. Allahu asbi li diini asbi Allahu lima ilay ixtimaami asbi Allahu li kulli baain alayna daiman abadan kaza liman yaxsuduni asbi Allahu. Allahu asbi liman bisu'i kadabina kazaka indal mamati asbi Allahu wa inda mas'alati fil qabri zafarakin lima taraftu zunuban hasbi Allahu wa indama nusiban mizanu madilatan narjo nabiyal huda qul hasbi Allahu. Allahu hasbi iza muddat shiratu ala manni jahannama maddan hasbi Allahu. Allahu hasbi ala rabban shiwa lahu tawakkuli wa iyabi hasbi Allah. Amin ya rabbi salli alal muxtaari min mudarin fi aqi qultu aqan hasbi Allah. Amin kama tusalli alal ali sahabati ma xaala abdun munibun hasbi Allah. Buur Yàlla, noo ngi lay ñaan nga jéggal ñu sunuy tooñ, raxas xol yi ba mu set ci barke Yónnent bi.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.